Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Li ñu tax a jóg tey mooy dañ ko natt fan yii pour jaay ko. Ba man nag ña ko natt, ba ñuy natt fekkewu ma, ba ñuy budd fekkewu ma. Dama laajte, ñu ne natt nañ ko, ma ñëw, ñu ne dañ koy jaay, ma ne du ci dal, ndax man 20 at ci ren palaa bi lu ma ko téye mooy ñu def fi jàkka, ñu def ci jàkka ci palaa bi fii ci réserve bi, ñu def fi jàkka, ndax réserve bi amul wolof la, amul séréer. Sam papa nag moo fi jiitu, waaye man teguma ko ci séréer, teguma ko ci olof ñi fi dëkk, ndax quartier bi bañ ko joxee Sëñ Saaliw ak léegi maa ko yor. Kuy jënd dama kuy jaay, kuy jënd dama naan la bés boo jaayaatee indil ma sa carte, li ma la bindal nga indil ma, ma bindal kooka. Ba bésub tey bi mosuma ci am benn problème no lu ma naqari ci réserve bi. Ren ji dong laa ko ci mos a am.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa quartier bi yëpp. Man nag maa ngi tudd Abdou Dieng, sama kër a ngi nii jublu penk uf bayal bi. Góor gi doon wax léegi ñu naan ko Baye Maysa Fall, defe naa moom sama am fii kër ci loxoom la jaare. Sama numéro kër moo ma ko jox. Plan bi mi ngi nii ak man, mun naa leen ko génneel sama portable pour confirmer la kuy jënd kër ñu ne la lii onglet la, da nga koy taamu, rawatina ñu ne la lii espace public la, yaakaar nga ne ëllëg loolu lu ne mën na fa am, nga taamu ko ba jënd ko, dëkk fa lu mat 13 at wala 12 at, nga xëy ñu ne la réserve bi taxoon nga taamu fii kat ñi ngi koy bëgg a sàkkal pexe, di nga lijjanti lan moo tax loolu. Ma doon tamit ku représenté yeneen i borom kër yu nekk Ndakaaru di liggéey, wala yeneen i nit yoo xam ne seenu njaboot a ngi fi te nekkuñu fi. Ñu dégg insécurité bi fi am ak jafe-jafe yi nga xam ne am na fi, ba tax bi ñu nee tamit bayal bi rek moo fi desoon comme benn espace boo xam ne ñëpp a ko bokk, ñi ngi koy waaj a sàkkal pexe. Ñoom ñu jox ma seen kàddu ne ma boo demee jox nañ la sunu kàddu, bayal boobee na ko kilifa yëpp yëg, xam ne sunu bakkan lañ ci teg. Pourquoi? Ndax nit ku taamu gox am na lu tax, boo tànnee tamit ci parcelles yi ba ne bii laa jël am na lu tax. Kon réserve bi ku fi am kër rek am na lu tax nga taamu fi, yaakaar ne ëllëg mën na doon juma wala jàkka wala dispensaire wala marché wala lépp loo xam ne mën na jariñ ñëpp. Loolu nag duñ ko toog di ko xaar, jàpp ne ëllëg mën na jariñ koñ bi ba tax ñu taamu fee dëkk. Ñu xëy xëy yëg ne ñi fexe woon ba jaay la suuf si nga dëkkee xalaat nañu ci lenn wala lenn ba ci kilifa gu mën di doon. Ndax tamit ñii nga xam ne woo nañ leen muy waa presse bi, na ko kilifay Tuubaa yëpp yëg, muy dafay am kilifay Mbàkke Mbàkke yuñ ciy dégg, ñu di leen ci tudd ci njaay meek dagg gi. Ñoom dëkkunu fi, ñun ñoo fi dëkk. Bayaal tabax yii nga xam ne moo wër koñ bi yëpp ñu tabax ko miire rek wërale, ñooñu amuñu benn jafe-jafe, ñu ngi ci biir dëkk bi ak seenu njaboot, soit ñi ngi feneen ak seenu njaboot. Ñun ñu fi dëkk, miir yi ñoo ñu yokk insécurité gox bi. Man bokk naa si ñi fi njëkk a toxu si ginnaaw séréer yi ma fekk nga xam ne ñoo ñu doon jaay suuf si. Wante tey matagul 15 fan, samay xar fii lañ ko jël. Kër goo fi dugg guddi am ponkal jaar na fa, ci loo xam ne dañoo jàpp ne ay jigéen kese rek a fi ne. Nawet amut fooy mën a jaar lu da ngay teggi ba wala ngay bokkatu ba dugg sa kër. Bayal bi fi desoon ci lu dul taa, buñ nee ñu ngi ko sàkkal pexe, kon fii insécurité bi day gën a garaaw. Rawatina fii nag ñu nangoo bàyyi nit jënd ko, miire ko, dellu ci këram toog, wala mu naan dafay xalaat a def moo xam usine wala lu mën di doon. Fii daal lu ñëpp bokk rek a fi mën a am, ndax nag buñ fi taamoo jënd fas fi yéene dëkk jaamu fi Yàllaa tax. Ginnaaw loolu it na ñi fi nekk ci turu kilifa ak lu ñu mën di représenté, nañu xam ne nag mën nañoo représenté dara, waaye nag ñëpp boroomi xel lañu, boroomi fulla lañu, boroomi njaboot lañu. Man nag damay wax ci kàddu borom kër yi nga xam ne am nañ fi njaboot te nekkuñu fi di liggéey ci àll bi, nekk Ndakaaru wala bitim réew fu mën di doon. Seen kàddu moo tax ñu ne mën ne presse bi ñëw ñu wax ba seen kàddu xam ne loolu ak kilifa gu mën di doon, moo xam ku sant Mbàkke wala Buso ku mën di doon, waa koñ bi moom d'accorduñ parcelle bi nga xam ne réserve la te Sëñ Saali woon nañ ko fi bàyyi, ëllëg gox bi mën na koo soxla. Duñ d'accord mukk benn waay ñëw ci turu sëñ kenn ne da koy jaay di lekk suuf si. Loolu moom waa koñ baa ngi nii ñëpp taxaw, loolu gànt na, loolu moom bañ nañ ko. La ca dolli ko nag na ko waa koñ bi yëpp yëg. Bis ni ki tey ñun borom kër yi ñoo koy surveiller suñu bopp, bàyyeetuñ kooku chef de quartier, Bàyyeetuñ ko délégué, bàyyeetuñ ko ak kenn koo xam ne dañ naan sëriñ la, doomi sëñ diw ak doomi sëñ kii ci am. Respecté nañ ñëpp nag, waaye nit ku nangoo dund fitna te sa moroomum jaam teg la ko, yow la neex. Ay kilifa lañ comme ñoom. Koo man di doon ak loo mën a représenté ak noo mën a sant, Sëñ Tuubaa jàmmi taalibe yi rek la bëggoon. Ku fi liggéey jaamu Yàlla, uf fi sa njaboot ci jàmm ak salaam rek la fi bëggoon. Koñ bi am na ndox, macha Allah, am na courant, am na yoon. Jafe-jafe bi mooy sàcc si ak bu nawetee mbedd yëpp fees, lamp yi doyut, loolu lépp ay jafe-jafe la. Ñi nga xam ne représenté nañ fi dara ci turu sëñ bi, nañ dox ci loolu. Waaye lii nga xam ne espace la bu fi des, askan wi buñ xewlee daje fi di ñaan Yàlla mu doon dara ëllëg lu mën a jariñ gox bi. Loolu moom na ko presse bi yëpp dégg. Ñu ngi ñaan Sëñ Muntaxa, yal na Yàlla yàggal ko fi mu jot ci wax ji. Cheikh Bass Abdou Khadir, ñu ngi ko ci tàllal loxo, sëñ Abdou Samad ak sëñ Sidim, sëñ Abdou Lahat, ñooñu ñëpp defe naa am nañ yéene jot ci ñoom, ndax wax nañ ba war a toog ak ñoom. Waaye dañ leen xamal ne bayal bi daal, ak kilifa goo mën di doon ak notable boo mën a représenté, ñun ñu fi sunu njaboot nekk bañ nañu, nanguwuñ ko ko sànq, te lu mu laaj nag jaral nañu ko. Waaw, kaddu gi la ma waa koñ bi ne woon naa ko jàllale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Képp ku fi nekk di jigéen ak góor rek, metti na la, ndax bu nu sañoon tey bayaal bi dañ koy def hôpital, wala ñu def ko jàkka, wala ñu def ko marché bu jigéen ñi di jëfandikoo. Waaye kenn du ko ñëw rek xëy xëy ni dañ koy def ay kër. Man ànduma ci, samay moroomi jigéen ñi ma àndal ànduñu ci. Te fi góor ñi taxaw foofu lan taxaw. Ñoom luñ ci bañul, ñun bañuñu ko ci. Buñ doon dem ba ca kanamu sëñ baat, ñoom buñ ñu woowee ni ñëw leen dem, ñu dem, ndax ñoom dañuy xëy dem, ñun lañ fiy bàyyi. Gox bi daal liñ fi bëgg mooy kani ñu defal ñu fi ay làmp, ndax amul sécurité moom. Chaque jour sàcc yaa ngi sàcc, amul sécurité. Te it ñi ma woo génn fii sax timis ci digg mbedd mi lañ lay agressé. War naa am ay làmp, war naa am jàkka, war naa am hôpital, ndax amu fi, jegewu fi. Suñ sañoon tamit mu am fi.
Ndax bayaal bi ñun xalaatoon nañ ci leneen loo xam ne dañuy wax ñun kat bayaal bi am na koo xam ne ñëw na fi di ko natt, di ko def ay kër wala leen. Ndax ñun bayaal bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, képp ku nekk ci quartier bi rek ci bayaal bi nga bokk. Kon ki ñëw di ko natt ay kër, bu ci jublu woon loo xam ne lu jub la, day woote réunion ba ñëpp d'accord ci ak moom. Waaye du rocceeku ñëw natt ay këram def borneem ba nar a jaay te kenn du ko yëg. Waaye fii nag àdduna la, kenn mënu fee def lu umpe. Li ñu bëgg ci bayaal bi daal mooy ku ñu ko defal am marché, wala nga defal ñu fi poste santé, wala nga def fi jàkka wala jumaa, ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaye kenn xalaatul moom di ko natt ay kër di ko jaay wala nga ciy def leen. Loolu moom suñu bakkan lañ ci def. Ki nga xam ne moo ko nar a jaay nag, lu mu ci bañu rek bañuñu ko ci, ndax fii ñëpp a ko bokk. Dañ ñoo jaay ay kër ñu jënd, ñu wàcc fi réservé bi, ñëpp bokk ko. Kon lu fi waaye man di def, dangaa war boo ñëpp ba ñu d'accord ceeg yow. Waaye kenn mënut a roccee ko di ci def leen. Ku ko bëgg da ngay sonal sa bopp. Waaye lii ñu wax moom lañ ci bëgg, ku ñu ko mën a defal am marché wala poste de santé, wala nga defal ñu fi jàkka wala jumaa, ñu bokk di fi jaamu Yàlla. Fépp foo xam ne góor ñi taxaw nañ fa nag wala suñuy kilifa, ñun jigéen ñi ñu ngi ci seen ginnaaw, te luñ ci bañu rek nag bañuñu ko ci.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.